National baa nekk nii. Waaw, champion yaa ngi nii. Suñu président Alioune Sarr la, ndeysaan. Waaw, président Alioune Sarr a ngi nii. Ñu xoolee yëpp ay trophée la yuñ ko jox suñu président Alioune Sarr bi fi nekkoon. Gis ngeen ko nii, vraiment ñu ngi noonu ci Bombardier la, le grand champion. Waaw, gis ngeen président Macky Sall ngi nii. Waaw, le gardien de la constitution, l'homme des grands événements lay mu ngi nii de, toog ak le ministre Matar Ba, ànd ak ki nga xamante ne mooy président Alioune Sarr. Lii cérémonie de pose de première pierre la keroog bi ñuy ibbi arène nationale, mu méngoog le 7 avril 2016. Waaw, mu ngeen xoolee yii yëpp tey jii ay nataal la yoo xam ni Isabelle Sambo ngi nii di représenter lutte olympique bi. Kii Reug Reug la, le grand champion bu Thiaroye, muy noonu. Kii mooy Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, doomu Parcelles. Waaw, bu ngeen xoolee Boy Kayre ngi nii, champion bu mag, def ci làmb lu ne, bàyyi Diène Kayre ak Mbañek. Bu ngeen xoolee ndeysaan Maam Njambaan a ngi nii. Waaw, bu Sine Saalum, Maam Njambaan bu écurie séeréer, def lu ne ci làmb. Waaw, bisam baak Moustapha Gueye kenn du ko fàtte. Bu ngeen xoolee kii di Mohamed Ale ngi nii, def na lu ne ci làmb moom tamit. Waaw, di champion bu mag, nekkoon écurie Waalo. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom wéral ko bu baax, yàggal ko fii suñu kanam. Ñu koy ñaanal wér bu baax a baax, Mohamed Ali nga xam ne def na lu ne ci làmb. Waaw, bu ngeen xoolee Aliou Camara ngi nii, ñu koy wax Boy Bambara, di suñu papa ndeysaan, moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm, def na lu ne ci làmb. Waaw, ndeysaan, borom coupe yi. Waaw, Balla Gaye numéro 2 ngi nii. Waaw, l'ouragan de Pikine nga xamante ni bis bu ne am na ko ci làmb. Waaw, di champion boo xamante ni moom it mu ngi dëkk fii ñu def tey arène bi, def lu ne ci làmb. Waaw, bisam bu mag baag Gris Bordeaux, xanaa amateur yi fàtte woo leen ko. Waaw, bisam baag Boy Kayre, xanaa fàtte woo leen ko. Bisam baag Bombardier fële ca Thiès. Waaw, mu def lu ne ci làmb moom it. Waaw, Ababacar Mbaye Gueye ngi nii, le tigre de Fass, xamante ni moom la ñuy jooy te noppeeguñu bërki démb rek. Muy nit ku baax, di champion boo xamante ni lu mbër di am rek Mbaye Gueye amoon na ko, def lu ne ci làmb moom tamit, di un grand champion. Ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko ci àjjana yi gën a kawe. Waaw, bu ngeen xoolee ancien gloire yaa ngi nii, ñi ñoo dekkal làmb. Waaw, suñu père ndeysaan Dubale sa ngi nii. Waaw, le seigneur de l'arène nga xamante ni def na lu ne ci làmb. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, daan ba ko wax Mamadou Sakho di Dubalees, di bàyyi Balla Gaye numéro 2 ak Sa Thiès. Waaw, Reug Reug ngi nii. Waaw, di champion bu mag nekk Caaro yi. Waaw, Balla Gaye numéro 2 ngi nii. Lii amateurs yi ñu ngi koy fàttaliku, ñu tolloon gala ba nga xam ne suñu père Gaston Mbengue ko tëggoon. Combat bi moom Ousmane Diop la woon. Waaw, mu nekkoon combat bu amoon solo. Waaw, ñoom ñaari mbër yi ñu bëre ko. Ousmane Diop it nekk champion dëkk Caaro yi, di ndaanaan, def lu ne ci làmb. Waaw, Zosman Zos a ngi nii, la Sowman, doomu parcelle bi. Waaw, def lu nekk ci làmb moom.